Ak rek immigration bi nga xamante ni yaakaar naa semaine bi yëpp moom la ñuy waxtaanee, mais bi dafa am kenn ku génn, Hadj Mansour, expliquer que ni li xew lépp nekkul lu dul échec wala lajjite gouvernement moom moo ko waral, ndax xëyu ndaw yi nga xamante ni initié woon nañ ko fi amul ak mujj. Moom noonu la ko daal di expliquer. Mu mel ni immigration clandestine bari na coow loo xamante ni judd na ci.
Xalifa, immigration clandestine bu ma ci wax tey ci Sénégal, li may jëkk a déplorer mooy attitude bi nga xam ne moom la suñu njiit yi am ci accident bi mujj ci gaal gi teeroon fii ci Gàddaay, te média yépp bind ni il y a 275 personnes mortes, te ba léegi déggoo gouvernement bu ci wax. Vraiment loolu doy na waar. 275 ci benn accident, ñi ci ëpp bàyyeeku ci benn dëkk. Ñu dem ci dëkk boo xam ni, Baye Moussa, dañuy photo ay néew di ko partager ci réseaux sociaux yi. Ci benn réewu Sénégal, peuple bu matul 18 millions personnes, ñuy photo ay néew di leen partager, di ko def ay photo yoo xam ne benn yoon nga ko mën a gis pour bañ a heurter sa sensibilité, te ba léegi gouvernement bi defu ci benn jéego bu yëg bu siiw bokk. Wax dëgg Yàlla, man jaaxal na ma. Loolu échec lamentable la, parce que 275 personnes, loolu àdduna bu tukki la. Parce que chaque jour néew yaa ngi feeñ, chaque jour ñu ngi feeñ. Man Moussa, accident bi daf ma poussé waat ci ma ni vraiment ku doon wax na nga gën a waxaat pour ñu ñaax ndaw ñi. Booy bu ñu demee kuy changer li fi nekk. Ki nga dee te jaalewu la, bu la nee am naa ci yow pexe nga des fi, daf lay nax. Mais est-ce que da ngay daw dem bàyyi ko fii?
Déedéet.
Wala da nga war a taxaw def face pour changer ko? Baye Moussa, suñu gouvernement bi amul politique de la jeunesse bu dëgër. Seen financement yi ñuy wax ay DER, ay FONGIP, ay nangam, xale yi amuñu ci accès. Xalifa, financement yooyu ay mécanisme la. Ñoom demuñu fekki xale yi, dañu wax xale yi, annoncé leen ni leen am na opportunité pour ngeen am financement, d'accord, mais opportunité boobu, fan la xale bi jaar ci mécanisme yooyu ak di ko permettre mu mën am accès ci financement boobu? Kan la DER financé? Ban financement la ñu jagleel ndaw ñi? Mais nit ki mënoo ko orienté, da nga koy accompagner ci li mu nekk, nga xam ne loolu la bëgg. Ay Moussa, ku tàggat sa ay ndaw yu am diplôme te pour nga orienté leen, ndaw li amul diplôme, boo ko nee am naa ci yow pexe, da nga koy nax bu amee xel. Université ngi nii, teguñu ci loxoy xale yi lu leer, ba noppi am ci ay médias yu def sale boulot, di condamner li ndaw ñi def, di attaquer ndaw ñi, di glorifier wu ci li autorités yi def. Xalifa, bu ñu xëyoon xëy benn suba taal université ba mu jeex ndax ay manifestation, le lendemain nguur war na am beneen pexe, plan alternative pour le lendemain étudiants yi continuer jàngi.
Bien sûr.
Loolu xalaat bu faible la, loolu xalaatu complexe la, loolu xalaatu wax lu dëgg la. Te am na média yoo xam ne loolu la ñuy promouvoir. Damay déglu benn émission ci benn rajo, ma ni non, man lii du sax, lii du kër gi ma xamoon quoi. Man lii du kër gi ma doon évoluer, man dafa dund, lii du kër gi ma sosoon. Mais jàpp étudiants yi di leen taxé lu kenn xamul. Étudiant bi, éducation am, comportement am, njàngam, orientation am, lépp dafa am loxo bu mu tegee. Xalifa, boo lajjee ci loolu, boo ne di nga am pexe ci xale bi amul liggéey wala xale bi amul diplôme, da ngay nax nit yi. Xam nga lan mooy réalité bi? Ndaw ñi fokk ñu toog xoolaat, mais état bi itam fokk ñu wax ak ñoom, fokk ñu jéem a trouver solution ci situation bi Sénégal di dund. Ca leerlu gi teewul ñun ñu xam ne ñoom yëg nañu li xew, noppi gi teewul ñun ñu yëg ni xam nañu li xew. Il est grand temps ñu jël seeni ay responsabilités. Xalifa, bakkenu ndaw dafa cher te dafa vital. Mënu ci am benn guddi nga ñàkk ci 275 bu noppi banaliser ko. Festivités yi continuer. Man dama leen di laaj, wax dëgg Yàlla, ku bàyyiwul xel, mooy dama ko waxee sànq ci sama papier bi, ku bàyyiwul xel.
275 personnes yi faatu, nga def deuil national ci moins de 50 personnes, dinañ la laaj est-ce que li nga doon def gëm nga ko wala déet? Parce que bakken bakken dong la, surtout bii nga xam ne ay bakkenu ndaw yu dem. Et puis il faut que ñu yamale ñi nga xam dañuy wax naan xale yi, c'est-à-dire chargé ko xale yi. Xale yi boo leen motivé wul, ñaax leen, yeewaat leen pour ñu toog, nga mën leen a bàyyi, parce que ku ci amoon lu la gën a doo kott géej gi dem. Ñi dee ci géej gi nii la ñuy gis. Xale yi ñu ngi leen def ay jaam Libi. Ñu ngi leen di transformer lu nekk, xalifa. Ñu ngi leen teg ci ay conditions yoo xamante ni bii ñi nekk ak ñoom, même bu ñu bëggee tëddee dañ leen di tëddee.
Ça c'est clair.
Te ñu nekk ay góor. Mbon goo xalaatu ñu ngi koy def ay doomu Sénégal. Mais ñu dañoo ay frontières, non? Mais kii traversé di dem, war nga xam fan lay jaar. Gis nga immigration clandestine bi, suñu gouvernants yi dañu ci lajj. Léegi nag, moi je pense parti politique yi, société civile war nañu am benn programme bu ñu déclenché pour véhiculer benn message, pour wax ak ndaw ñi ñu toog fi. Mën ngeen ko, mën ngeen fi toog, mën ngeen fi tekkee, mën ngeen a changer li fi nekk. Dafa am benn wax bu am solo, defe naa sax boole naa ko ci éditorial bi, kii doon ko wax, Gris Junior, Gris Bordeaux numéro 2, Maodo. Mu ni boo boolee ñi nekk ci prison yi Sénégal yépp yépp, képp koo xam ne sàcc la dugal kaso, ci mboolem kaso yi nekk Sénégal, képp koo xam ne sàcc la dugal kaso, bu ñu dajale woon mbooleem li ñu sàcc lépp ñoom, sàcc yi ne biir kaso yépp, nga boole li ñu sàcc lépp, dajale ko, jug ko benn place, li benn politicien sénégalais sàccee ko ëpp.
Ak ay dëgg.
Leer.
Te dara fekk ko ci, mu ngi tëdd nelaw ba yàndoor. Koo ci tudd mu ni la diffamation, koo ci tudd mu ni la calomnie, koo ci tudd mu ni la danga maa bañ, koo ci tudd mu ni la contre moi. Kon boog bàyyi bu ngeen bañ ñu tudd leen, lijjanti leen xale yi. Réew mi ngeen jiite, seen doom yaa ngi dee ci géej gi. Réew mi ngeen jiite, ndaw yi amatuñu yaakaar pour toog fi. Xalifa, lii bu tuddul échec, ma xam ni gouvernement benn musta échec ci àdduna.
Hélas, léegi dama vidé ñi nga xam ne ñooy suñu autorités yi, teg leen ne la, parce que li ñu leen war a wax, wax nga leen ko. Léegi ndaw ñi bu ñuy toog war a affronter loolu, war koo saafara, comment, naka nga leen di xelal, naka la ñuy toogee?
Bu njëkk bi mooy doylu. Bi ci des mooy psychologiquement nga décharger pression bi tegu ci sa kaw. Il ne faut pas accepter benn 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 pression tegu ci sa kaw. Bul nangu itam dee doon li lay noppal ba nga jël option wu dee. Da nga fa war a nekk, des fi, tekkee fi, mais nga surmonter pression yi nga xam ne moo tegu ci sa kaw. Loolu nag courage la laaj. Xam nga bi tubaab bi du tubaab sax, dund nit bi ñu ci dugal tasliya, muy détente wala méditation. Méditation sport la. Baye Moussa. Fii amul ku dundul souffrance, amul ku dundul jafe-jafe, amul ku xamul li souffrance di saf, Baye Moussa. Mais ndaw ñi dañ doon jàng, da nga doon apprendre des choses yoo xam ne li ñu ci jublu woon mooy not sa bopp ba doo ragal, def ay méditation pour teggi pression sociale bi tegu sa kaw. Ñu bëri Baye Moussa dem nañu, xamuñu sax leen moo leen yóbbu, toppandoo doo nga leen yóbbu. Ñenn ñi joma leen yóbbu, ñenn ñi dañu am benn bët bu ñu teg ci kaw Khalifa Fall mi dem Espagne daaw, ñibbi si dawal oto, ñu teg ko bët. Fekk na Khalifa bi muy ñëw jëndul sax billet d'avion, tuuti ci ay euro la fa liggéey, jënd benn oto ak carburant bi, dugal ci biir ay bagages, après dawal traverse jóge Espagne aw Maroc, daal di ñëw Sénégal, dawal oto bi une semaine, jaay ko, jëndaat ci billet, ñibbiwaat Espagne. Mais kooku, yow mi amul xel, danga naan rek Khalifa Fall dem na barki dem Espagne, tekki na. Booy yi, Baye Moussa, fokk ñu xam ni tekki nekkul nga dem Europe. Fokk ñu xam ni Europe leen dong lañ ñu gañee, muy wàllu comportement. Comportement yu ay autorité, comportement yu peuple. Bu amee benn njombe bu am, dama ciy fexe génne man sama responsabilité, génne ci en même temps responsabilité sama ay dirigeants. Ma natt sama bopp ak ki ma diriger, jiite ma. Est-ce que moom ëpp xel? Est-ce que moom gën a yeew? Est-ce que moom ëpp jom? Est-ce que moom ëpp courage? Bu ma noppee, ma soog a xam ne wërsëg gën a dof la, fu ko neex teggi bagaasam. Ma xam ne xëy na wërsëg moo ko dab, mais du lu ma ëppale. Mais effectivement, c'est la réalité. Boo toogee kenn ci ñoom ngeen di échanger, ngay gis limites yi nekk ci ñoom. Seen connaissance bariwul. Yow mii ndaw nga war a am connaissance, kon war a am courage.
War a am ci loo nekk, war a essayer pour bañ a doon subordonné. Même bu fekkee 3000 francs ngay am par jour wala 2000 francs ngay am par jour, mais fais à ce que ci sa programmation nga mën ciy dund. Bu fekkee doy la dund, nga xam ne lu mooy sa wërsëg, mais nga xalaat leneen. Baye Moussa, gis nga ndaw ñi fii ak ñu ngi jàpp ni dañuy yemale am ak dee, fuite de responsabilité la. Bakkenu xale dafa am solo. Waru koo fowee ci mbedd. Te xale yi nii ñu def ci géej gi nii, ñu naan mënuñoo bañ a dem, mënuñoo bañ a dem. Si mun nañoo bañ a dem, bàyyi leen naan xale yi mënoo leen a bañ a dem. Xale yi mun nañoo bañ a dem, ku ciy dem nga dem ci yoon bu baax, dugg ci gaal gu baax. Parce que ñi ñu jiite échec nañu, ah, ñi ñu jiite échec nañu. Échec googu nag, man du ma nangu ku ma ci yóbbaale. 275 jeunes yu dee, te ñooñu ñoom ñoo feeñ, moo flagrant, sans compter ñeneen ñi ci des. Mais lu ñuy seeti, lan la ñuy wuti? Xaalis. Lu ñu bëgg tabax kër, lu ñu bëgg dawal oto kese, luxe àdduna bii jar na nga tay la sa bakkan. Baye Moussa, il faut nga xool man su ma demee Europe, lan laay chercher ji foofu, lan man lan laa fay chercher ji. Bu fekkee mënuma am kër fi ma dëkk, parce que capitale régionale la, Baye Moussa, ma génn dem ci benn village bu ko soriwul, uf fa kër. Ñaata doomi Dakar ñoo dëkki campement Ngexoox? Ñaata ñoo juddoo Dakar dem dëkki Caajaay? Ñaata ñoo juddoo Dakar dem jënd kër Njaga Ñaaw? Sénégal est là pour tout le monde. Mais fii laa juddoo, fii laay tekkee, fii laay yóbboo sama yaay màkk, fii laay dawale oto, fii laay tabaxee étage. Complexe la.
C'est important, Moussa. Même bu fekkee li ñuy faral di wax ni les responsabilités sont partagées, est-ce que aussi nekkul responsabilité bu ëpp état moom moo koy endossé?
Waaw Khalifa, état dañ koy vider teg ko ne, parce que li tax mooy ki yor sa alal, yor sa xaalis, nu ko Hadj Mansour waxee, te lijjantiwu la, faalewu la. Tey boo bëggee tamit yow it dundaat beneen pression boo xam ne day mel ne après da nga koy may prétexte mu mën di la indexé, di dal sa kaw, naan maanaam xale yi dañoo irresponsable, wala nañ bàyyi def, wala dañuy xaru. Day doon perte ñaari yoon, mooy da nga perte autorité bu am crédibilité, bu am vision, te nga yëkkati sa am-am jox ko, teg ko ci loxoom, ba pare bëgg a pertaat sa vie ak sa avenir, da doon ñaari perte. Te loolu nag ndaw lu nekk war na ko mën a moytu. Da ngay toog sa dëkk, affronter liy metti, kiy génn Yàlla tracé na ko ba pare. Beneen bi tamit day doon li nga xamante ne Xalifa mooy suñu xoolaatee bu baax a baax a baax ndaw ñi, Xalifa, am si loo xam ni calculer nombre bi dee bu yàggul, nombre bi disparaître, nombre bi àgg te wóoru leen dinañ dem wala du ñu ñëw. Nombre boobu yëpp tey boo calculer tey nga génne leen ci fichier électoral bi waroon a voter tey pour changement mën a am ci dëkk bi, te du ñu voter. Léegi ndax du impacter après li nga xam ne mooy système électoral bi, ba changement bi ñu bëggoon ñoom pour mën a am courage, am espoir toogaat ci dëkk bi, est-ce que dina yomb?
Est-ce que du ko impacté?
Day impact, mën na impacté bu baax. Kon nag ndaw ñooñu laay woowaat ni leen liy metti, li ñuy faral di wax ni lal bu ne ka ca tëdd moo xam lay metti ci biir lal bi. Kon il est temps que ñoom ñu toog affronter loolu. Autorités yi échec nañ, seen échec moo tax askan wi li ci ëpp soxla changement. Changement boobu ñu soxla nag, ndaw ñi ñoo toll ci seen digg ndaw, war a téye seen destin ci seen loxo, te destin boobu mi ngi ci carte électeur bi. Carte électeur boobu moo mën a indi alternance ci dëkk bi. Te bu bakkan desee ci géej gi, kenn xamul sa bàmmeel, nga dem xamoo kañ ngay dikk, mënatoo voter. Ki ñëw ñu retourné ko, rapatrier ko, ki ñu jàppee ci biir géej gi indi ko tëj ko kaso, yooyu yëpp élection mënu leen a voter. Faaw mu def impact. Changement est-ce que dina am? Li ci des bariwul, faaw ay ndaw ñi muñ ko, affronter ko, toog serrer ceinture, démystifier lu bari, am vision boo xam ne nag mooy dañ fiy jëlee lii fi ne ngir ñu mën a am vie meilleure boo xam ne ci suñ dëkk lañ koy amee. Parce que nag am nga recherche bi. Recherche bi ci ëpp mooy humain. Recensement yu mujj yi lu mu génne mooy ñi ëpp ci sa ndaw yi ci askan wi ay ndaw lañ. Loolu capital la. Am nga jant, am nga ndox, am nga suuf, partager ko, kenn ku ci nekk gis ci lam ci war a gis, liggéey ci lim ci war a liggéey. L'homme qu'il faut à la place qu'il faut, réew mi mën a demandoo. Yenn kat xëddem dañuy yëgoo soog a jóg. Loolu nag il fallait que ndaw ñi ñoo mën a taxaw def affronter loolu face techniquement, mathématiquement, scientifiquement, ànd ak mature. Boo xam ne li ma moom muy sama wurus, kenn du ma ko yàqal. Pëcc xoo du am dara, du am. Dañuy toog, sama carte maa ko moom, changement day am far force.